Ñu jiiñ ko njaalo, te muy doomu Sayyiduna Abu Bakr, ñu may ko yonent gannaaw Xadija. Mu dem àll, booba gëleemu jigéen dañu caa teg néeg bu ndaw ca kaw pour bañ naaj wi fitnaal ko. Yonent bi daan na def bu dee génn di dem ci xare, fokk mu tànn kenn ci jigéen ñi mu ànd ak moom. Xeet la ci yar, wallahi. Waaye booba yoon gëléemam tarde ngir dafa soxla woon boppam. Am na sax ñu ni collier moo réeroon, waaye dañ ko suturaal, dafa soxla woon boppam. Te comme ki doon ommat gëléem gi moom itam dafa dëdd, bi mu ñëwee ci ëppam seetul ndax Aïcha ngi ci biir walla déet, mu daldi dàq gëléem ga rekk mu jóg. Sayyidatuna Aïcha bi mu noppee mu ñëw fekku fa kenn, te naaj wi mën nga ci lakk mburu, waa tàngaay. Mu toog jaaxle lool ba ñu fekk ko fa. Naka la waa ji indi gëléem gi yësal ko, ñu ubbi tàntam boobu, kenn nekkul ci biir. Ñu ni waa ji ana soxna si? Mu ne am mi ngi ci biir. Ñu ni ko déedéet, parce que Sayyidatuna Aïcha boo ko pesé du xaw a mat sax 16 kilos, ba tuuti woon. Mu dal di commencé nekk coow xaat, ñu naan anamu fu mu dem, lu muy wuti. Ba faf ñu romb ko ca désert ba indiwaale ko, mu jox ko mettitu bopp bu nga xam ne xaw na ko rey. Mu daldi dugg rekk tëdd, ndeke dëkk baa nge toj. Naka la ko def? Xam nga Ibnu Ubay tuubam du tuub pour man di jox renseignement ñële rekk a tax noonu yonent bi, waaye du tuub. Moom nag moo liggéey liggéey ba lu matul ñaari waxtu dëkk bi yépp di ko wax. Mu ñëw boole ca yahud ya faf. Waaw. Sayyidatuna Aysa yëgu ci dara.
Wante it yëg na ci yonent bi ni mu bari yërmande ci boo feebaree ak ni mu koy toppatoo bu feebaree. Mu gis ko bu duggee du ko ni sax lu la jot, mu xaw jaaxal ko. Ba ñu ñëw wax ko ni ko nag lii moo xew, dañu la jiiñ. Mu di ko jooy ba xëy ñaan ni nañ ko bàyyi mu dem kër papaam. Yonent bi d'accord ak moom, mu dem kër papaam tëdd fa. Nis tuuti yonent bi fekk ko fa, ni ko bul garaawal lu jarul garaawal, bu fekkee danga tooñ sa borom rekk wax ko ñu jéggalul la ko. Rekk jooy yaag feebar ba yépp dal ci wér ci toogaay. Mu mel na tigresse ci kaw yonent bi, ko xas nga ma, te man kenn du ma xas, ni bàyyam tontul walla ma toj kër gi. Sidna Abubakar gëlëm ba daanu. Yàlla ne Jibril dawal, àdduna nga toj. Jibril agsi, inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum. La taxsibuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum. Likulli imri'in minhum maktasaba min al ism walladi tawalla kibrahu, te mooy Ibnu Ubay. Lahu adabun azim. Yàlla wax ni jullit yi xasuñu Aïcha, une poignée d'hommes rekk ñoo dem ci deram. Yonent bi ni kon nag ku ci bokk bu mu rus na jóg. Lu bett ñépp, ki jëkk a jóg mooy Xasan ibnu Thabit. Mu ni ko ëñal sa gannaaw, sang nga waaye ëñal sa gannaaw. Mu ëñ gannaawam, mu laaj yar. Inna alladina yarmuna almuhsanat summa lam yatu bi arbaati shuhadaa fajliduhum 80 jalda. Ñu dóor ko 80 yaram. Ali yi ñëw ni ah, man tuumaaluma ko, dama def lu enquête, du benn. Dama def lu enquête te wax na dëgg.
Ndax tëralinu wax dana defar, dana yàq. Waaw, wax na dëgg, xasul jigéen ji, waaye dafa def lu enquête. Waaye gis nga li mu indi moo xar lislaam ñaari pàcc. Dama def lu enquête ba rek, Sayyidatuna Aïcha ne xaax ni tëf. Loolu bu la ko jigéenu arab defee rek, dencal na la rancune bu dootul deñ ba ci sëtaat. Waaye ñemewul yëngu moom Sayyidatuna Aïcha, waaye mi ngi koy ëkku, xam na ni jamonoom dana ñëw, te bu ñëwee dana ko opposé ba dootul bëgg dund. Lu tax muy def enquête ci sama kaw? Képp ko def enquête ci kawam wóoluwuloo ko. Mooy indi yowmul jamal. Moo indi yowmul jamal.